Bokk ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, dellusi nañ ci jotaayu Cheikh Abdoul Baaxi Mbacké bi, ci témoignage yi nga xam ne mi ngi wéy di dootu ko ci li nga xam ne moom mooy ay jikkoom. Ginnaaw bi ñu dëddoo ajuma ba léegi, ñu wéy di ko ñaanal. Waaye comme ni nga ko xamee rek, ñoo ngi taxaw ak monsieur le maire de la commune de Diourbel, monsieur Malick Fall, nga xam ne man toog naa Cheikh Abdoul Baaxi wax ne Malick Fall mooy sama maire, ndax lan moom moo ko dëkkoo Njaareem, ànd ak moom ci ànd bu rafet, jëflante bu rafet, ju tegu ci jëf ju rafet. Mu bàyyi ko Diourbel keroog bis ba teew na ànd ak ñun. Tey ji mu dikkaat teewal ànd ak ñun ci yitte ju rëy jooju. Ñu jox sëñ Malick kaddu gi rek mu def ay témoignage gàtt ci kan mooy Cheikh Abdoul Baaxi Mbacké mi nga xam ne yow yaay maire, yaa ko dëkkoo, yaa ko dal.
Waa jërëjëf Oustaz Mbaye, yow ñu ngi lay sant, ndax ba ma xabaar bi jubee nga wax ma ko rek, dañoo bàyyi lépp ànd ak yow, fekk la fa yow it, ndax xam ni nga bokk ak sëñ bi ak yar gim la yar ak jikko yi nga nekk ci yow lépp, ginnaaw Yàlla sunu borom lu ci bari mu def ko. Kon nag tey su ma dee ñëw fii, damay ñëw ci ñaari jëmm. Benn bii de bu ci ëpp solo pour man mooy taalibe. Beneen biit Yàlla dafa def maay meeru Jurbel, te bu ma dee meeru dëkk ba, su ma ñëwee kon waa Njaarim gépp ñëw nañu. Kon nag damaa ñëw ci waa Njaarim yëpp ci boobu côté, wax dëgg neex Yàlla, di ko jaale doom yi, di ko jaale taalibe yi, di ko jaale ñi, waaye di ko jaale sax ñun sañu bopp, ndax ñun waa Njaarim fi sëñ bi tolloon ci ñun, foog naa ñun tamit kenn gënu ñoo ñàkk. Waaye bis bi nag day nekk bis ba nga xam ne mën nañ koo soppi bi ko mbégte, ndax la mu defoon ci ñun ak la mu ñu jàngaloon ak la nga xam saa yoo ko gisee loolu la lay digtal: na nga nekk ci jub, na nga gëm Yàlla, te lépp ci caaxaan na nga ko bàyyi. Sëñ bi nag képp ko xam ci dëgg nga ko xamoon, képp ku nekkutoon ci dëgg, nekkutoon ci tappale, xalaatoo janoog moom, ndax la mu lay wax it xam nga ni du ko wax sa ginnaaw, waaye dala koy wax nga di ko dégg. Loolu lañ jàng ci moom. Kon tey jii la mu doon wax rek na ci ñëpp nekk, ndax kenn new fi lu Yàlla sunu borom. Te it ndax ci gën a am solo, damaa gis doomam yëpp tamit ci loolu leen yar, ndax fépp fu ñu dem benn kàddu la ñuy wax: xool leen seen bopp, xool leen ki ñu fi jële woon, kenn ku ñuy jëlewaat ci ñun ñi nga xamuñu kan la. Kon nañ leen defaruwaat balaay mew ñëw. Kon nag sëñ bi daal ci gàttal, waa Guinguinéo, waa Touba, waa Njaarim, Sénégal gépp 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 ci wàllu boppam, ku ci ne mën nañ koo jaale, ndax jëmm la yoo joon ja nga xam ni tey jii la mu doon wax di ko jëfe lu am solo la, te ci lislaam la ko tegoon ak taalibe ak xam ni bisa ngi ñëw, lii dina ñëw, te ñu nekk ci la war a nekk. En tout cas daal Oustaz Maylum, waa Njaarim gépp si sama kàddu ñu ngi koy jaale njaboot gi, di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko jaale xalifa Baye Fall yëpp, sëñ Amdi Xadi Mbàkke, di ko jaale sëriñu daar yëpp, di ko jaale njabootu boppam. Loolu daal moo taxoon mën naa jël kàddu tàbbal ko, def témoignage ci moom, ci na nga xam ne moom la nekkoon ak ñun Njaareem doon ci yet. Moo tax ca bis ba ba tey ma bàyyi lépp ànd ak waa Njaareem ak Cheikh Thioro, ànd ko ak Sall Faye, ànd ko ñi nga xam ak Maam Laay Faye ak yow mii sax, vraiment ñu ñëw def témoignage indi sañu njaal, muy njaal waa Njaareem yëpp. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Mu nekkoon maire de la commune de Diourbel, monsieur Malick Fall, dëkkoon ak sëriñ bi. Yal na Yàlla taxaw ko te Yàlla fay ko. Tànk yi nga ñëw ak yéen yëpp, yal na Yàlla def ko muy ay tuyaaba, barke Bon Tuubaa. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, kon ni ñu ko waxoon léegi rek, ñoo ngi fii ci ba tey ëttub sëriñ Xaasim Mbàkke, ci kër Sëriñ Abdoul Baaxi Mbàkke mi nga xam ne moo wàcc ab liggéey bëkk démb. Ni tey jii ñu di ko ñaanal, daje fi bokk yi ak wëlëre ak xarit yi ak taalibe am jàmm yi, waaye umma islam bi yëpp, àdduna bi yëpp ñoo ko ñàkk. Ndax moom dana koo xamante ni moo Cheikh Abdoul Baaxi Mbàkke, àdduna bi yëpp la dajoon ci kàddoom, ci jëfam. Ku ko dégg jariñu nga ci moom, ku ko xam jariñu nga, ko jege jariñu nga ci moom. Loolu moo waral tey jii bisam, gis nga ne mel, ku nekk mi ngi fi, ku nekk mi ngi fi ngir lu mu seqoon ak yow ci njëkk ak teraanga. Loolu nag ñu ngi ko ñaanal Yàlla, jëf joojee Yàlla na ko Yàlla nangu, sotti ko ci kawam ak mboolem ko mu fekk. Waaye ba tey ñu wéy ci témoignage yi, ñu ngi feggoo ak Serigne Khadim Mbacke, moom Serigne Moustapha Mbacke, moom Serigne Afia Mbacke Amadou Mokhtar, di kenn ci njaboot gi, Nga xam ne ñoom ñii kenn gën leen a xam sëriñ bi, ndax yaar jege nañ ko ci ak bokk, jege nañ ko ci ak taalibe, ànd nañ lu yàgg. Muy doon jëf ñu di ko gis, mu doon wax ñu di ko dégg, kon xam nañ ci moom dara. Lu ni mel nag tax ñooñu mën a jegeel li nga xam ne sore woon na leen ñun, ba mën a àgg fu nekk ci taalibe bu mu nekk, fu mën di nekk, ndax mën caa jëriñ, mën caa dolli ko ak taalibe ak njulitam. Sëñ Moustapha, sëñ Xaadim, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Jërëjëf sëñ Mbaye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga àndal ak mbooleem ñi ñuy seetaan, di leen sant bu baax ci taxawaay yëpp rek yu weesu ak ba ci bisub tey bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku suñ jàmbaar ji di sëñ Abdul Baaxi Mbàkke, di delluwaat di ko ñaanal bu baax suñ boroom dolli ko yërmande, lépp lu mu doon jëf te lépp di aw yiw, yàlla na xeeb lum ci doon jëf. Di siyaare nag bu baax njaboot gépp, njabootu sëñ Abdou Baaxi gépp. Bu ma tuddee sëñ Abdul Wadood mi nga xam ne moom moo nekk ci boppu njaboot gi, mel na ni tudd naa ñëpp. Waaye nag di ziyaare nag bu baax sëñ Alxaaji Fàllu Mbàkke moom sëriñ Xaasim mi nga xam ne moom la Yàlla def tey jii mu nekk ci boppu njabootu sëriñ Xaasim Mbàkke gépp. Noonu it la ñuy ziyaare sëñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne moo boole njaboote kër sëñ Afiye Mbàkke gépp. Sëriñ Abdul Baaxe nag, wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee léegi rek, ak dundam lépp ci aw yiw rek la ko jeexal ak def lu baax. Maa ngi koy nettali rek barki démb, ci ñaari wet yëpp gàttu ci fan, ndax bu dee ci at li ko Yàlla dénk ci at ñi mbokkal néew na nga gis ku ko ci am, ndeem am na ci sax. Bu dee ci geneen wet gi it lépp ci aw yiw la ko jeexal ak def lu baax. Liñ mën a wax ci moom lenn li luñ dund ak moom la, ndax Yàlla dogal na léeg-léeg daanañ dem ci moom di waxtaan ak moom. Lenn it lu ñu suñu waajur nettali la ci diggam ak moom, ndax dañoo am diggante bu yàgg a yàgg. Ndax sama waajur waajur la ci sëñ Abdul Baaxe, waaye ay morom lañ. Sëñ Abdul Baaxe sax moo ko féete ak mag. Waaye nettali na ma ne 1947 la njëkk a ñëw Touba, màggal gi sëñ Fallou njëkk a woote, ci la njëkk a ñëw Touba. Nee na ma bi ma njëkkee ñëw Touba, sëñ Abdou Baaxe daal laa dalal. Kon loolu ab diggante la, ab diggante bu yàgg yàgg la. Ba bi Yàlla dogalee mu war a génn jàngi, ñoo waroon a ànd ñoom ñaar. Waaw, kon ab diggante bu yàgg bu yàgg yàgg moo am seen diggante. Mu nettali ma it lu baree bari ci moom, ci jikko yoo xam ne bi may gën a doon tut tànk it, Yàlla dénkoon na ko jikko yooyu, ci baax, ci mën a rafetal, ci mën a def lu baax. Da daan wax ne def lu baax warugar la, am def amoo lebi def. Xam nga loolu gis-gis bu sore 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 la. Loolu nag ab soññee la ci ñi nga xam ne ñoom la njaboote, waaye ab soññee la ci képp kuy déglu nga xam ne sëñ Abdul Baaxe wan na la yoon. Barki démb am na mbokk mu may nettali, dafa toog ci jotaayam, menn mbokk ñëw fa ne ko dama bëggoon xarum tabaski. Mu ne ko waa daa jàllal ci biir ñu dalal la ba Yàlla ñëw. Biñ toogee tuuti, benn taxi wàcc, benn waay wàccee ci am xar mu yéeme, daal di ñëw jox ko sëñ Abdou Baaxe. Ñi toogoon ci wetu sëñ Abdou Baaxe sax ñu ko doon wax naan ah sëñ bi dama wax waa ji da koy wutal maneen rek, waaye bii moom xëy na ëpp na ci moom. Nee na mu ne bi mu xewla ba mu kii na mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko fabal. Bi mu demee gaañe naan ko ah sëñ bi lii nag, mu naan ko ah, mu ne leen da ko fee laaj ngir Yàlla, ñu indi ko fi ngir Yàlla, kon nag dama ko koy jox rek ngir Yàlla. Waaw. Sëñ Abdul Baaxi, yoonu murit laa mën a wax ne ñàkk nañ, ndax jëfam lu baax koo waxal dala naan daana ma defal lii wala daana defal sama waajur lii. Da ngay dem ba ci da ngay dégg foo xam ne sax da ngay jàpp ne sax amut ak ñoom jëflante boobu, waaye koo ci waxal rek mu ne la jëfam daana fi agsi. Kër gii ñu bokk muy kër sëñ Afia Mbàkke gii, la ko dalee ci sëñ Modou Farmata ba ci Sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy sama waajur, mi nga xam ne mooy caat, bu màggal Touba jotee, buntu kër bu ne aw nagam dana fa dugg. Bu màggal Touba jotee, buntu kër bu ne aw nagam dana fa dugg. Te loolu man dama xàmmee rek yëg ne mi ngi koy def. Te li gën a am solo ci jëf ji, bu la ko joxee du xaar nga ne ko jot naa ci wala jërëjëf. Mën naa am sax du yëg ne sax yow jox na la ko, ndax liste la rek boo xam ne waxtu wu ne rek dañuy respecté liste ba. Mbooleem ku Sëriñ Xaasim Mbàkke daan defal lu mel noonu, ñi nga xam ne Sëriñ Xaasim da leen a dëkkoo woon, ku ci mel ni soxna Mbenn Gaabu, ku ci mel ni soxna Juma Sëy, soxna Maam Say Fall, ñoom ñëpp nga xam ne Sëriñ Xaas da leen daan defal noonu. Bi Sëriñ Abdou Baaxe ñëwee, mi ngi koy defal seenu njaboot. Kon lépp lu fi Sëriñ Xaasim bàyyi woon, bi mu ñëwee da koo yokk, sof ca nag yittey boppam ak jëfi boppam. Liñ mën a wax ci moom bari na, waaye ñu tënk noonu rek, di delluwaat di ñaanal njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi. Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo, yàlla na Yàlla fay leen lépp lu seen waajur doon jëf ci lu baax. Te am nañ yaakaar ci ñoom, ndax Sëriñ Abdou Baaxe Yàlla da koo defal ak jagle, macha Allah, ndax ak njabootam, macha Allah, ñoom ñëpp dañoo tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Doo ci dégg mukk kenn koo xam ne yaa ngi koy dégg ci loo ko warta dégg. Loolu nag doy na sutura. Loolu nag day na, loolu rek, loolu doy na ndam. Kon nag am nañ ci ñoom yaakaar bu baax, waaye mboolem lu seen waajur doon jëf, yàlla na leen ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla fay mboolem njaboot gépp. Di dellu di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal mbokk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Mbaye Loum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñu bu gën a sell, gën a tedd. Ah, Serigne Abdoul Baaxe moom Serigne Xaasim moom ngeen may laaj lu ma xam ci moom. Li ma xam ci moom nag bari na, waaw. Dégg nga, li ma xam ci moom, xam naa ne ab jullit la ak xan taalibi Sëñ Tuubaa la, bu bëgg Sëñ Tuubaa, bu ko nangoo liggéeyal, bu ci jeexal dundam gépp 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 nag. Tànk bu mas a jéggi rek di tànk bu liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa la ko def. Man xam naa ci dara, ndax daanaka su ma yeboo ne noo ko ànd ba bisub tey jii te mësuñu fee tàggoo. Lépp lu baax ca la nekkoon te daana ko def. Mu di farata yi nga xam ne Yàlla da ko digal, yonent bi digal ko, Sëñ Tuubaa digal ko ko, mësu cee neenal dara, mësu cee bàyyi dara. Sunna yi ak man dóob yi, mësu cee neenal dara, mësu cee bàyyi dara. Liggéeyal sëriñ bi mës ta tekki laxasaayam ba tey jii la ko tekki, te loolu la doon wax. Yar nag njabootam, yari taalibeem ci diine akub taalibe, bëgg lu baax ak di ko jëf, di ko te di ko jëfloo nit ñi. Loolu laa xam ci Sëñ Abdou Baaxe. Xam naa ne jàmbaar la joo xam ne ji, borom pësteef la joo xam ne ji daal moom, ku xamutoon Sëñ Xaas, boo ko xamee mën na laa wan ne li kii mooy Sëñ Xaas. Ku xamutoon Seexul Xadim, boo ko gisee mën nga caa tàng naane ca, xam ni la nga ca tàng lu wóor la te wér la, ndax jikkooy sëriñ bi rek la yoroon. Jikkooy Sëriñ Xaasim la yoroon, Sëriñ Xaasim jikkooy Sëñ Tuubaa la yoroon. Sëñ Abdou Baaxe daal, bu ma ko mënee wax daal, mooy Sëriñ Xaasim, mooy Sëñ Tuubaa rek, moom laa ci mën a wax. Koo xam ne kii it ak dundam gépp ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi ci la ko jeexal. Mësta nopp lu guddi nag, mësta nopp lu bëccëg. Man mi daan ànd ak moom di dem fu ne ak mu di ma yónni it, am naa ci dara. Sunu masaa bokk fanaan, nelaw guddi du ko def, du nelaw guddi, du nelaw guddi. Kon jàmbaar la joo xam ne daal Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa fayal. Man nag tey jii mënuma mënu li ma mën a wax lépp dafa mënta teewlu ci sama xol, ndax sama bopp daal dafa di fi mu ne tey jii daal, ngeen jéggal ma rek. Waaye nag ñu ngi koy sant te di ko gërëm, tey ñaan rek Yàlla ak Sëñ Tuubaa teeru ko te teral ko. Xam naa ne daal ñàkk nañ kooku xam ne mënatuñu koo am, ndax qualité yi ñu xam ci moom yëpp daal néew nañ luñ ko mën a tee gis ci ji jamono. Waaw, moom mësta nekk ci mpo, mësta bëggam fo, ku amu fit la. Dëgg it moom, dëgg moom ko kenn mënu ko te aw ci dëgg rek, ci yoon wi lay aw. Waaw, dëgg rek ci yoon wi lay aw xocc te di ci dinu ci awloo ñun ñëpp itam.
Ba tey jii kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm te di la sant yow sëñ Mbay Loum bu baax a baax, di sant taalibe bi yëpp, di sant waa réew mépp, di sant bokk yëpp. Képp ku fi teew itam ñu ngi ñaan ci Yàlla ak sëñ Tuubaa ci barke Sëriñ Xaasim, Yàlla faj sa aaju saahir ak baatin, barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.